Dinañ xam ne loolu zéro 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 limite moom. Aw ma lu may wax ak ñoom.
Non, Sans Limites moom Bu ñu tafee sa photo ñoo tooñ, te loolu moom liggéeyu Pape Ousmane Cissé la.
Ah waaw, d'accord, ñoom.
Dafa doy waar.
Ñoom aw ma lu may wax ak ñoom parce que ñoom.
Pape Ousmane Cissé moo gën a doy waar Sans Limite.
Seen coup dafa échec. Xam nga ñooñu seen coup dafa échec.
Ñëpp a professionnel Sans Limite sauf Pape Ousmane Cissé.
Non, dama ne ñoom ñëpp Sans Limite amul professionnel, ay militant Pastef fa nekk, y compris borom télé ba.
Man moom loolu wóoruma ndax gisuma ndax gisuma seen carte membre, non.
Ah, mooy Eh, ñoom ñëpp militant Pastef lañ.
Loolu moom wóoruma. Gisuma seen carte membre.
Eh, ñoom ñëpp ay militant Pastef lañ.
Ay journalistes leen jàppee ak ay animateurs ak animateurs.
Militant sympathisant télé boobu militant sympathisant moo ko composé laa wax. Eh, militant sympathisant ñoo ko composé. Signalu Maïmouna Ndour Faye biñ naroon a nangoo, kuñ ko naroon a jox?
Dara wóoruma ci.
Voilà, du la mën a wóor, wax ju egg dafa ko moom.
Dara wóoruma ci.
Télé boobu temps yañ ko songoon naan yónni Baara Ndiaye ak ñu naan am na ñu koy saisir gendarmerie di dem ak yooyu, signal ba buñ ko jekk woon ñu xam kon heure bii dina neex. Waaye nag mbirum Mbacké Sylla moom loolu laa ci kii te tey laa ci mujjee wax pare ba keroog mu ciy waxaat pare naa ci, du ma ci waxi. Mbirum Cheikh Abdou tamit pare naa ca, du ma ca waxati, fii laa koy tëj buukule ko.
D'accord.
Waaye lu wér te wóor daal, nit du naa féq. Man li may wax Penda Badji ci suuf, du ma ñëw fii toog ci télé bi di changer loolu.
Li may wax ci suuf yëpp boo ko doon saa ngi télé bi tey moom tey.
Damay noppi kay bañ a wax. Waaye du ma ko, damay noppi bañ a wax, waaye du ma ñëw di ko wëlbati.
Tàggatoo laa la wax.
Voilà. Maa ngi Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal réew mi jàmm.
Waxtu bi jeex na. Waaye
Di wax ne taxawaay bii daal bëgg naa nag am ci ay morom parce que dafa am ci luñ jëm, parce que suñu dernier combat ak waa Pastef maa ngi koy annoncé, mu ngi nar a commencé le 3 avril, non, le 4, le 5 avril la nar a commencé, muy deuxième combat bi. Xam Pastef dañoo def ak ñoom première mi-temps, première mi-temps bi metti lool.
Laajuma Sa candidature Macky Sall foofa ca ONU.
Non, loolu moom dégguma Macky Sall wax ko comme nit ñi koy annoncé rek, naa bàyyi ba mu wax ko. Waaye damay annoncé suñu deuxième mi-temps ak waa Pastef, fii laa koy annoncé. Dañu am ak ñoom première mi-temps bu tàng jër, ñu bari dem ci kaso, ñu bari génn gagné combat bi, mooy taxaw wan leen ne li taxul ngeen yóbbu ñu kaso, faale wuñ loolu, dañuy continuer di ko def. Pastef léegi yamul, maanaam yamuñu ci ñan doon xeexal de, dañ ne yéen presse bi, yéen bis bu ngeen invité nit mu wax lu nu naqari, dañ leen di jàppale. Ba tax na moo lakkaale seen booy bi ca kaso ba. Nga xam ne combat bi kon ñun gagné nañ ko, mu des deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps bi le 5 avril la, parce que le 3 avril Diomaye dafa war a waxtaan ak wax ak sénégalais yi, wax lan la fi def ci 2 at yi. Le 4 avril dañuy feetu talu ñuy coow. Le 5 avril nag ci lañ war a suulaat tànk yi, jàkkaarloog Yacine Fall mii ak waa Pastef ak seen gouvernement bi ak seen justice bi, jëmaat ak ñoom nag 2028. Damaa bëgg 2028 bu ñu cay egg Penda, Pastef mel na équipe bu dem compétition, am trois matchs de poule, ñu dóor la deux matchs yi, mu leer na leen match bii di ñëw su ma dóoroon 1000-0 du ma qualifié. Damaa bëgg seen dem teel a leer naññ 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 2028 incha Allah, nga xam ne ay formalité lay doon rek, nga xam ne dañuy tàllal ci njekk. Te loolu combat boobu ñi ngi ko war a sumb 2000, ni ngi ko war a sumb avril, le 5 avril la ñu war a sumb boobu combat.
Loolee sa bëgg-bëgg la, waaye askan bi moo am son dernier mot.
Waa léegi askan comme mu ñooy arbitre.
Parce que Askan bi ñoom ñooy voté.
Yàlla sax démocrate la.
Yow benn voix nga.
Iblis li muy sikk sikk, Yàlla indi na ko àdduna, indil koy waxam, indil ko léppam, ànd Yàlla jaar nii, Iblis jaar nii. Kon xam kooku démocrate la.
Sénégal yi daal en tout cas ñooy xool kañu war a Kañu bëgg
Merci beaucoup. Léegi nag sénégalais yooyu laay waxal ba buñ ca eggee, maanaam buñ koy jub rek, Pastef daal di xam ne nag lii moom sa waay match comme perte naa deux matchs yi, bii match bi ci des moom bu ma dooree 1000-0 kon naa jël sax cadet yi wala benjamin wala ma sélectionné sax quelques supporters ñu joué ko, ma formalité ma dem ci njekk fa laa jëm ak ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm.
Alors tey si coowal borom ñaari tur yi, am na ci procès bi nga xamante ni jot nañ ko renvoyé ba fi léegi mercredi bi di ñëwaat, bi ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni jotagum nañ ko léegi. Façon nag Sénégal 7 dina leen toppal bi lépp xibaar, lépp lu nga xamante ni ruusee na ko, ruusee na ci rek, dinañ leen ko baaxee fii ci suñu ay plateforme, suñu ndaw également nekk leen un peu partout ci li nga xamante ni moom moo di si terrain bi di couvrir rondoo li nga xamante ni yëpp fës na ci wàllu xibaar. Ba tey pour votre plaisir, di leen remercier waat yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a safoo programme yu Sénégal 7 TV. Abdou Nguer tous les lundis ñu mën a jënoo ak moom waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci actualité, mais également di remercier tuuti Meng mu nekkoon ci xarale gi, la rédaction de Sénégal 7. Ci ngeen jëf.